Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo.
Alhamdulillahi sil xufraani wal karami.
Jaaxle jeex na, Eldasi ñëw na, restaurant bi gën ci dibiterie, pâtisserie ak fast food, ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib. Kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70, 76 586 21 21, 77 195 25 24, 76 354 44 44. Restaurant El Dassi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi, jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba, moom la ñuy woowee le palais du goût.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen kóolute ak senevision.com. Ñu ñëwaat ci sunu émission nag 21e siècle, di door nag tey jii nag fii ci restaurant El Dassi. Ma ànd ak samay caméraman Cheikhouna, sama réalisateur Arona Cissé, présentatrice Soxna Fatou Diop. Ma ànd sama invité nag, ñu ñëw tey ci sunu émission 21e siècle nag. 21e siècle nag, bu ngeen ko déggee, mooy émission bi nga xam ne moo làmboo loo xam ne actualité la, ñu ci indi ay thèmes yoo xam ne war ko waxtaanee fii ci restaurant El Dassi. Restaurant El Dassi nag mi ngi nekkee ci xàll wi jëm Touba, jàkkaarloo ancien banque islamique bi nag, doon restaurant boo xam ne nag macha allahu rabbi, dama koy daal di bàyyee. Xam nga njaayee rek, buñ fi ñëwee moom danañ xewlu bu baax, ndax lu ngeen soxla rek mi ngi fi. Kon dañuy daal di door suñu émission, ma ànd ceeg samay invité, ku ci mel ne Serigne Fallou Thiam Xasaayit féetee ma sama loxo càmmoñ, ak Serigne Salam Ndiaye di géwalu Sëñ Touba, Khadija Thiam féetee sama loxo ndeyjoor, Ndey Soxna Ka ma copine adorée. Ñu war a ñëw fii nag waxtaanee li nga xam ne moo di viol, nga xam ne temps yi moo lëmbee réew mi presque, jigéen ñi sonn ci lool macha allah. Ma indi thème boobu tey rek ñu war ko waxtaanee. Jigéen ñi sonn ci lool nag, te léeg-léeg tamit mën naa am mu doon loo xam ne lu nekk la wala lu nekkul la, jigéen ñi di ci indi ay sos ba di ci indi ay tuumalaate. Tey ma indi ko teg ko fi ci table ji, war koo waxtaanee ak samay invité. Mu nekk loo xam ne loi bi daf ko criminaliser. Looloo tax tey ma indi ko fii ci sama table pour ñu war koo waxtaanee man ak samay invité. Serigne Fallou Ndiaye, Serigne Fallou Thiam, dama lay daal di bàyyi rek nga daal di nuyoo.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen siyaare, di siyaare waa émission bi, di leen ñaanal jàmm. Soxna Fatou, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la doole siyaar bu baax a baax a baax.
Waaw sëñ Fallou, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax te di la jaajëfal ci invitation bi bu baax a baax. Kon damay daal di jox ki nga xam ne mooy Ndoy Soxna Ka, di sama xarit, moom it mu daal di présenté wu rek, ñu daal di dugg ci thème bi.
Salaamaaleykum soxna Fatou Diop, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Ndey Soxna, ñu ngi lay nuyu, delloo wàccuwaay bi, di rafetlu bu baax sa invitation yow it. Kon damay daal di jox kàddu ki nga xam ne moo di Serigne Salam Ndiaye, di géwlu Serigne Touba, li nga xam ne moom la ñëpp bëgg, waaye sëñ Touba mu ngi noonu toog. Kon sëñ Salam, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Soxna Ndeye Fatou ci am Diop, maa ngi lay ziare bu baax.
Diop.
Yow sa sant bi neexul, mën naa ni neex na sax ci wenn côté, waaye moom ku bëgg ceeb nga. Maa ngi lay ziare bu baax, di ziare émission bi nga xamante ni si tey moom la ñu invité, muy waxtaanee actualité viol. Mu nekk loo xamante ni si actualité la bu am solo fii jamono ji toll. Di ziare bu baax seen vision.com ci ànd bi ne ànd ak ñun ci taxawaay bu rafet bi. Ñu ngi leen di ziare bu baax.
Jërëjëf sëñ Salam, jëwalu sëñ Touba, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon soxna Khadija Thiam fare ci sama côté ndeyjoor, moom tamit Khadija, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay soxna Ndeye Fatou, di kontaan trop ci invitation bi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, kontaan naa ci invitation bi.
Merci beaucoup. Ginnaaw bi nga xamee ne samay invité présenté wu nañ ba pare, dañuy door li nga xam ne moo di émission bi. Ba tey maa ngi leen wax ñi ngi fii ci El Dassi, xaal wi jëm Touba, di restaurant meilleur restaurant le plus grand de Touba. Kon dañuy daal di door li nga xam ne rek moo di suñu émission. Émission bi nag ñu ngi ko tuddoo viol. Boo déggee ñu naan viol, maanaam mooy sàkku nit ci lu ko neexul. Loolu maanaam mooy viol. Bu ñu naan viol day tout court rek, ndax am na ñoo xam ne tamit seenum nasaraan mën naa bañ a xaw a sori tuuti. Kon dañuy daal di indi viol mooy li nga xam ne sàkku nit ci maanaam ci lu doonul ci coobareem, ci lu ko neexul. Kon damay daal di door ak sëñ Fallou Thiam.
Damay daal di door ak sëñ Salaam, géwalu sëñ Touba, di ko laaj moom maanaam moom nan la gisee jigéen ñi nga xam ne maanaam dañuy wax ne dañ leen a violé wala des fois ñuy taqalaate di tuumalaate, ak lan mooy indi loolu daal? Yow ci éducation de base bi la wala lan la daal? Loolu laa bëgg a xam.
Waa soxna Ndeye Fatou Diop, dégg naa sa wax, am na solo lool. Fii jamono ji toll, viol dafa bëri ay façon, dafa bëri ay façon. Ndax xale jigéen yi, ci xale jigéen ñi nag laay njëkkee, bëri na ci xale jigéen yoo xamante ni si teewatun seen tànk guddi, teewatun seen tànk bëccëg. Chaque jour ñu ngi dox ci li nga xamante ni si seen waajur yi nekkoonuñ ci, seen waajur bu góor santu leen ko, seen waajur bu jigéen santu leen ko. Bëri na nag fu looy dégg, fooy dégg viol ci ku jigéen gi la moo fa yóbbu boppam. Li tax mooy da ngay gis xale bu jigéen boo xamante ni si day juddoo fi mu war a juddoo, màggee fi mu war a màggee, waaye day të nag day lu ne xaj na ci, te lu ne xaj na ci. Ndax bëri na ci xale yi joo xale jigéen tey yoo xamante ni si ñu ci bëri nekkatuñ seen kër waajur yi, dañuy génn nekk seen kër xarit boo xamante ni si li muy dox du lu neex Yàlla, du lu neex yonent bi. Da ngay gis xale bu jigéen boo xamante ni si day jékki-jékki fippu génn seen kër, jël appartement nekk fa. Kon kooku pour ñu violer ko dina yomb, dina yomb trop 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 trop. Bëri na ci ñoo xamante ni si, bëri na ci loo xamante ni si man du ma ko jàppee viol. Xam nga lu tax? Ci xale bu jigéen bi lay doon, moom moo koy bëgg. Man loolu laa Non.
Li nga wax garaaw na. Sëñ Salaam, li nga wax garaaw na de.
Non, li ma wax garaawul parce que dama ciy gis ay nit ay cas yu bëri yoo xam ne xale bu jigéen bi moom moo koy bëgg. Xam nga violé day doon loo xamante ni si.
Kon da nga bëgg ne wax daal yow en général daal viol yu bëri xale jigéen ñi ñoom ñoo koy provoqué.
Ñoom ñoo koy provoqué parce que ni xale bu jigéen boo xamante ni si dafa luye appartement nekk fa. Mel waaw jonga ma pire tubaarikàlla macha allah. Xoolal dama ni Xoolal, dama ni soxna Ndeye Fatou, dama ne la bëri na ci xale yi jigéen yoo xamante ni si kenn violé wu leen, ñoom ñoo koy sàkku.
Jigéen ñi riposté gis leen seen bopp.
Parce que tamit xale bu jigéen boo xamante ni si da ngay gis xale yi tey dañuy yor iPhone 12 mbaa ñu laal seen 11, yaa ngi dégg bu baax, fu nu jëm di sañsel seen bopp, seen mag defalu leen ko, seen yaay defalu leen ko, seen papa defalu leen ko, ñoom ñoo koy defal seen bopp.
Nday
Waaw, kooku fan lay jëlee loolu?
Salaam, déglu ma. Nday
Li may wax Arona war na cee xam dara. Loolu kooku fan lay jëlee loolu?
Salaam mii li mu wax dafa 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 accuser jigéen ñi.
Te liggéeyul dara. Kooku fan lay jëlee loolu? Non, accusé wu ma, dama wax li nga xamante ni si man dama cee xam nga man
bëgg iPhone da tax mooy provoquer viol. Yow
Li may wax Arona war na cee xam dara.
Lu génn ñoo koy njëkk a wax.
Loolu mu wax noo ko gisee yow?
Sëñ Salaam.
Waaw.
Yaa ngi juum ci benn.
Non, juum ma de.
Si, yaa ngi juum.
Lu tax?
Parce que boo ne jigéen mi ngi yor iPhone, mi ngi nekk ci, mi ngi dem di liggéey ci ay appartement, xëy na jigéen ñëpp yamuñu.
Waaw, déggoo li ma la wax, jigéen ñëpp bokkuñu yam parce que Yàlla dafa bind te yamalewul. Te doomu aadama yi yamunu, mais dafa bëri ci xale jigéen yoo xamante ni si yow sa fukki xarit am nga ci ñoo xamante ni si leer na la nañ néew ñii ci li ñuy dox, yow buggoo cee dox. Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la si côté boobu dëgg la.
Ah. Waaw, kon ñooñu ba noppi foo leen fekk dañuy sol lu rafet, yor iPhone bu cher, ko ñooñu fu ñu koy jëlee?
Parce que tamit nag sëñ bi, boo bëggee dégg dëgg, am na ñoo xam ne tamit ñëpp yamuñu.
Non, ñëpp yamun, loolu d'accord naa, parce que Yàlla, déggoo li ma la wax, Yàlla dafa bind te yamalewul. Soxna Fatou, Yàlla dafa bind te yamalewul.
Parce que tey Samba am na li dinaa ko am, Demba am na dinaa ko am, chaque jour doo jug ci erreur.
Waaw, d'accord naa, mais yéen lu ñu leen waxal yéen a ko def.
Khadija.
Khadija, yéen lu ñu leen waxal yéen a ko def.
Khadija, dégg nga Li nga xam ne Salam wax na ko, nee na au fait viol yu bëri jigéen ñi ñoo koy provoqué.
Non, man d'accord moom. En plus dama dégg sax si ay biir waxam.
Waaw.
Muy ne da ngay bëgg iPhone, da ngay gis koo xamante ne day yor iPhone 12, iPhone 11, bon liggéeyul dara, mooy sañseel boppam et tout, ak beru jël appartement. Man je ne suis pas d'accord.
Lu tax?
Oui, parce que am na ñoo xamante ne nii dañuy gudd teel a xëy du guddee wàcc. Yaa ngi dégg, dañ si bariwul, mais existe na.
bari na ci jigéen ñi.
Mën naa ni sax bari na.
Bari na ci jigéen ñi, sëñ Fallou.
Mën naa ni bari na ci jigéen ñi. Mën naa ni bari na, dañuy yore seen ay iPhone 12 lan, dañuy teel a xëy guddee wàcc.
D'accord naa.
Waa déglul, may ma ma ñëw liggéey ko, yëkkati seen xaalis, ma leew leen doomu ñu dem jëndee ko iPhone 11 boobu ngay xoolal 12 bi. Teewul pour appartement boobu ngay wax.
Léegi moom lu tax
Man gis naa koo xamante ne nii sama copine la. Yaayam ak papaam problème yu tuuti daal moo leen boole.
Séparé.
Bon waa ñu tàqali ko daal, sëyatuñu. Yaayam mu ngi États-Unis. Léegi xale bi ak ay rakam ñu jël appartement Parcelles Assainies 26. Mais gone gi Brioche Dorée la nekk, day xëy di liggéey di teel a wàcc. Nit ñi nag ñoo am benn habitude, surtout yéen góor ñi.
Déet, yaa ñuy tooñ de.
Di ngeen déglul déglul, tooñuñu. Da ngay gis jigéen bu xees yore iPhone am di dugg génn, déglul ma ñëw, di dugg génn, di dugg di génn, ngeen teg ko am bee fu ngeen ko placé, alors que ni demeewul noonu.
Automatiquement viol rek la ñuy gis ci moom.
En plus fi ngeen koy séentu nekku fa sax.
Non, non.
Lan déedéet.
Mais loolu moom soxna si du ñëpp a koy def, du ñëpp a koy def.
Te non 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 non, man d'accord ma ak yéen. En plus ki ngeen ni day jël appartement am, bon ñu fekk ko fa violé ko, man je ne suis pas d'accord.
Dafa am ñoo xamante ni moom
Ki jël sa appartement, yaa yor sa clé, yaa yor say clé, ku la neex ngay war nga xam ki ngay tijjel, te mën naa ne que aussi duñu ko dajjee. Bon foofu moom d'accord ma ak yow moom vraiment.
soxna si yéen jigéen ñi da cee bari ñoom dañoo doyle wut liñ am, doyle wuñ ko.
Kon sëñ Fall, da ngaa bëgg
Gis naa comme
Ni mu amee nag, ni mu amee.
wax ne ñàkk a doylu gi mooy indi viol gi.
moo tax ñu def li ñu wax waruñu koo def. Waaw, ndax man gis naa ko moom Touba gi la dëkk.
Non, am na sëñ Fallou, am na góor ñoo xam ne dañoo faible.
Bari na ci.
Waaw, gis nga ñàkk woon ñàkk doylu googu,
Am na góor ñoo xam ne dañoo faible.
Waaw, dama ne soxna Fatou,
Ñàkk a doylu googu ngay wax
ñàkk doylu gi c'est
soxna Fatou,
ci jigéen ñi, c'est pareil pour vous.
pareil aussi pour vous.
Ndax am na, may ma tuuti rek, ndax am na góor ñoo xam ne dañoo am point faible.
gis naa sama benn xarit bu jigéen.
Suñ gisee jigéen automatiquement rek, lan mooy den seen point de vue ak seen faiblesse rek, yegg ci kawam, ànd ak moom, que ça soit
Surtout génération tay bii nga xam ne dañu attirante.
Waaw, ànd ak yaa koy nangu nag, boo nangu du ànd ak yow.
mu nangu, que ça soit mu bañ a non, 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 viol moom nangu amu ca. Sëñ Fallou, viol nangu amu fa.
Soxna si am na moom kenn du leen violé, ñoom ñooy violé seen bopp.
Lu tax nga teg ko fan?
Xam nga comme li nga wax ne góor day gis ak jigéen.
Xam nga kenn ku ci nekk, xam nga kenn ku ci nekk ak li ngay dund. Gis nga ñoom ñii mën na noo gën, mën na noo baax, mën na noo riche, seeni xarit mën na noo mel noonu, mais bul ni nangam amul. Ak kay ñun ñii ay ñun dañuy dem fu ne, dañuy gis lu bëree bëri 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 bëri.
Si li mu wax am na sax foofu noonu.
Gis nga ñii mën na noo baax, gis nga nit ki boo baaxee neel man maa baax, mais bul ni diw dafa baax parce que xamoo kooku lu muy dund.
Man ma baax.
Ndax nit mën nga bokk ak moom benn kër, di yow ak moom, di xëyandoo ak moom, di gontoo ak moom, te bokkoo leen jikko ci benn côté.
Doo
Kon yow daal da ngeen a bëgg a wax ne man su ma gisee sama point de vue, da ngeen a bëgg a wax ne maanaam bëgg-bëgg yi mu yu bari yi moo war waral viol yi.
dëgg la.
Moo war yàlla nga gudd fan parce que tamit da ngay gis
Non, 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 non.
Non, bul wax loolu, sëñ Fallou.
non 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 non, da ngay gis soxna, non non,
Am na ñoo xam ne
Soxna si loolu gis naa ko
soxna Fatou, soxna Fatou, soxna Fatou,
am na ñoo xam ne à l'âge de la puberté lañ leen di violer, te ci seen biir famille lañ leen di violer.
loolu moom yàgg na,
soxna Fatou, waa d'accord, soxna Fatou, soxna
Am na
loolu yàgg
Fatou, soxna Fatou, dina ànd ak yow ci benn côté.
te dañ koy nës nësal.
Man gis naa sama benn
na, sën moo yàq lu bari.
Kon viol di ko viol, kon bu ma bëggee dégg li nga wax nii, kon viol dafa bàyyi ba iPhone ñëw, viol doog a taxaw. Non, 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 non.
fii jamono ji toll nag, xoolal fii jamono ji toll nag, fii la viol ëppee.
Kon da nga bëgg a wax ne iPhone moo tax viol ñëw?
iPhone mooy lan? Parce que boo
Non, non,
Fii jamono ji,
liggéeyee am
iPhone mooy lan?
non, fii jamono waa léegi, waa léegi soxna Fatou, bu njëkk jamonoy maam yi, jamonoy maam yi daawoo gis, jamonoy maam yi daawoo dégg yi.
parce que yow boo liggéeyee nga am iPhone.
Jamonoy maam yi daawuñu ko dégg ndax la maam ya daan dund ak li ñuy dund c'est diamétralement opposé.
Sont diamétralement.
Non non, mais nag jamono dafa soppeeku sensé. Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga,
Nit ñi soppi nit ñi
Li ma la wax fekk si ma si, li ma la wax fekk si ma si.
gis nga, waa li nga wax ni
Dafay am xale boo xam ne day ne ci biir kër à l'âge de la puberté, 2 ans, 3 ans, très attirante. Rakku papaam wala nijaayam moo koy violé. Kooku xamul iPhone, kooku xamul iPhone.
d'accord naa loolu parce que man teg naa ci sama bët. Non non, mais teg naa, waa dëgg la, man teg naa loolu, teg naa ci sama bët, mais non non non,
Pourquoi pas kon ngeen bëgg a jël viol ne xale jigéen ñi seen bëgg-bëgg yu ëpp yi rek
xale bari,
mais
moo indi viol?
xale bari loo ko waral.
loolu nag, loolu noonu c'est très rare lay doon, loolu c'est très rare.
Non, non, je ne suis pas d'accord.
Xam nga lan moo ci ëpp? Bëri na ci viol booy dégg rek diw ci appartement am lañ ko fekk viol ko ngay dégg.
Waaw,
Ah, est-ce que bu doon fanaan ci wetu yaayam, toog ci wetu yaayam, bu yaayam yeewoo fëgg ko, dinañ ko violé?
kenn du ko violé.
Est-ce que tamit est-ce que kooku tamit loolu neexu ko?
Non non, kenn du ko violé.
Est-ce que tamit kooku loolu neexu ko?
D'accord ma ak yow, man d'accord ma ak yow, d'accord ma ak yow, parce que am na su koo xamee seen cousine la ci man, ci ginnaaw yaayam lay tëdd.
Lu tax?
Mais nag moom yaayam daf ko présenté benn mara pour mu koy ñaanal. Mu yaayam daan fa ànd ak moom si mara bi, ñuy ànd ñoom ñaar ba benn un jour yaayam ne ko mën nga demal sa bopp, mara bi miin na la, en plus boo demee xam nga li nga koy wax. Xale bi dem te fi nga ni pour mu toog, déglul, fi nga ni pour mu tëdd ci ginnaaw yaayam kenn du ko violé, foofu laay ñëw, bul ne erreur la parce que am na confiance ci
Mais loolu erreur la, erreur la.
Xale jàngi na ba wàcc sax ñu violé ko.
doomam. Yaayam, yaay ji ki ko yebal am na confiance ci doomam.
Non, mais jamono fi mu toll nii, fii ni viol bëree, bëri na ci ñu looy dégg viol bi yooyu dégg da nga naan ci appartement lañ ko fekk wala nangam ak nangam samedi Birame Diouf.
Yéen daal lu ñu leen waxal yéen fii jamono ji toll yéen yéen a ko def.
Bul ne non non non, man je ne suis pas d'accord. Bul ne luñ leen duma
D'accord leen.
Duñ d'accord de.
d'accord.
Lu tax yéen fu jam fii
Duñu d'accord, du ñun.
Duñ d'accord.
jamono ji toll lu ñu leen waxal yéen la.
Non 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 non. Loolu soo ko déggee rek.
Parce que da ngay gis ni soxna Faat Diop kat ñëw na ci xew bi.
Sëñ Salaam, loolu
May ma ma ñëw, may ma ma ñëw, soxna Fatou, may ma
Def na
soo ko déggee rek,
ñëw.
lii de, am na lii, sañse na lii.
loolu soo ko déggee rek, loolu noonu soo ko déggee rek, jigéen gi moo ko sàkku.
Da ngay gis soxna Fatou, ñu ni soxna Fatou kat, ñu ni soxna Fatou da soxna Fatou yéen, soxna Fatou yéen bëri na bëri na bëri na
Viol forcé dafa am, viol bu ñuy sosalaat kii dañ koo taqal, dañ koo violé taqal
Ak viol bu la neex.
yéen.
ko, ak viol bu la neex dafa am.
Yéen bëri na nit ñu baax ñoo xamante ni si ñu ngi leen di dégg ci réew mi.
Waaw, bu la neex moo ëpp nag, bu la neex moo ëpp,
Déedéet.
Tuuxi ma maam tuuxi
moo ëpp.
Sëñ Fall, duma ànd, duma d'accord ak yow.
doona junu dugg yéen a leen ci dugal.
De boobu ëpp.
Yéen
Man boobu am naa ci cas yu bari boobu ëpp.
sëñ Fallou, sëñ Fallou ñii, sëñ Fallou
Ñu ko ñëw ne la def ma lii, kooku moom moo ko
Eh
ñii bëri na
sàkku.
waay sax,
sëñ Fallou,
Astafurlah.
Gis naa ko de.
sëñ Fallou,
Ah, ku ñëw ne la def ma lii.
Man kay gis naa ko, man kay lu ma la wax man de, man lu ma la wax xam naa ko.
sëñ Fallou.
Mais kooku moom loolu du viol.
loolu foo ko déggee, loolu foo ko déggee, ñëwal def ma lii, foo ko déggee, que ça soit ñaani na ko mu bañ, ay parents bañ,
Waaw.
Déet déet déet
wala naan mu
Déedéet, yooyu nga wax du ci,
déet.
ñëw ne la
yooyu nga wax
Waaye waa léegi
nañ ànd,
du ci benn nag, yooyu nga wax du ci benn.
soxna Fatou,
mu ñëw ne la nañ ànd, xañ na buñ àndee man ak yow, su
soxna Fatou,
Soxna Fatou, jamono moo changé, jamono moo changé.
ma ci tombé enceinte wala dara fekk ma ci, dinañ ma la may.
Bari nit ñi ñoo changé nit ñi.
Loolu moom du viol, te loolu moom lu am la.
xajatu soxna Fatou, soxna Fatou.
Diw mii kat, sëñ Salaam mii kat dem na ñaani Khadija mii, mayuñu ko kat, ay mbokkam bañ na.
Déet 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 déet.
Khadija am na maanaam lii boo xam ne pour ñëw proposer ko boppam pour ëllëg bu ci dara xewee pour ñu mën ko koo may.
Fatou, gis naa sama benn xarit, sama benn xarit bu dëkk Touba. Déglu ma wax la, waaw, déglu ma wax la. Waaw, may ma tuuti, may ma tuuti ma wax la.
Soxna Fatou.
Loolu du viol.
Gis naa sama benn xarit bu dëkk Touba ak jigéen la. Am benn sax beneen xaritam bu nekk Dakar. Day def bu ko gisee rek ndaw si day sol lu rafet, yor iPhone, yaa na ñaari iPhone 11 la yor jamono jooju, jamono ji. Léegi ndaw si gis loolu nag te xamul kii nu mu ko amee. Ndaw si gàddaay Touba fii seen kër, marché Ocass gi la dëkk, dem nekk fa, lu ko neex la fa nekkee.
Waaw, noonu lay def. Lu ko neex kese la fay nekkee.
Lu ko neex la fa nekk, la fa nekk jëruma la koy wax ndax am na man du ma ko wax.
Loolu moom du viol. Kooku moom boppam moo jël intention boppam aw
Moom la neex. Waaw, kon kay jeex na nag, foofu laa waxee nag.
Dama ni dama ni
beneen yoon.
Kay te kooku nag ku baax la woon, te nii ma xamee Arona mi laa ko xamee.
Loolu du viol.
dama ni dama ni.
Seen kër ngi fii marché Ocass.
Loolu moom du viol. Sëñ Fallou,
Te nag bëgg-bëgg moo tax mu jàpp ne kii lim nekk lu baax la.
tur wi moo ma ci xaw a jaaxal ci yow mii, mais yéen ñii luñ leen waxal yéen, yéen góor ñi luñ leen waxal yéen.
Soxna Fatou, yéen ñii lu leen waxee, yéen bëri na kilifa yu ñuy dégg. Yéen bëri na kilifa yu ñuy dégg ci réew mi. Yaa ngi dégg bu baax ñuy def ay erreur.
Yéen ko def
Tooxi doona junu dugg yéen a leen ci dugal.
Góor jigéen lum def, jigéen lum def góor a ko ko def loo.
Yéen bu ëllëgee kilifa gu ma gis,
Man
Jigéen lum def rek góor a ko ko def loo.
dama ni yéen ñii Yàlla
Que ça soit mu naqari ko wala mu neex ko, jigéen lum def góor a ko ko def loo.
Mais tamit boo nee góor baax
yéen heure bu nu xëyee
Kon viol forcé
na moom, sa papa moo tax nga ne góor baax na, waaye
barke
am na,
benn góor moom pour l'instant boo nee baax na moom yaay nax sa bopp.
ku ni jigéen baax na sa yaay moo tax, waaye yéen ñi benn
Parce que da ngay gis mu am ak yow relation sax, bàyyante ak yow, demaat jëlaat sa copine pour am ak moom relation, loolu ma koy gis.
te da koy wax naan ko dama koo violé de, wala dama koo
Mu ngi noonu di yàq deram.
a doo déglu.
utiliser de, day am. Te
naa ko ba mu sonn
Mu ngi
Dama
loolu viol la.
noonu parce que booy bi gëmul dara.
mais ñoom ñoo ko nangu.
ni yéen lu nit def yéen a ko def loo.
Non non.
Wala yéen a ko nangu.
Parce que yéen xam nga da ngay gis xajjatu dem ci xew, gis xaritam boo xam bu mu ko gëjee gis ak a yàgg, ñëw fekk ko mu gaare Range wala mu gaare xoolal wala mu gaare oto bu baax, mu ni mais kii maa moom ñoo daan ànd dem,
Yéen da ngeen a weex bët de. Sëñ Fallou, yéen ñii da ngeen a weex bët pour ngeen violer nit du dara ci yéen.
Dem.
tey mu ñëw gaare li. Non, man jóge naa ci yii. Xam nga lu muy def?
Nu def am
Daan damay luy appartement, luy appartement.
Kooku moom bu ko defee daa amul esprit de dépassement rek.
C'est très bien. Kooku am
Non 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 non.
Esprit de dépassement la amul.
Dama ni la yéen
man Xadijatu de, man Xadijatu.
Esprit de dépassement la amul.
Man Xadijatu du ma gis sama moroom wala ko xam maax moom ñoo fawandoo mu dépassé ma lenn rek may ne damay dem loo defi loo xamante ni c'est du n'importe quoi pour am
waaw, bul jàpp ne li nga mel
chaque
ko.
noonu ñëpp mel.
jour nag yéen a ngi ci loolu, yéen chaque jour yéen a ngi ci loolu, chaque jour yéen a ngi ci loolu.
Non non non. Waaw, mën na nekk, mais ñëpp yamuñu, ñëpp yamuñu.
Soxna si bul soxna si.
Te lu jigéen nag lu mu def, yéen góor ñi yéen a ko defloo. Jigéen bu yàqu, yéen a ko yàq.
De yéen jigéen gu góor gu yàqu, yéen jigéen ñi ne ko yàq.
Yéen ëllëg ku ma gis kilifa
Gis naa ñoo xam ne ay kilifa lañu woon, dawuñu def dara, xamuñ jigéen, xamuñu dara, waaye jigéen leen def loolu lépp luñ def.
De non, man je ne suis pas d'accord, je ne suis pas d'accord, je ne suis pas d'accord.
Jigéen leen ko def loolu. Billahi duy caaxaan, gis naa ko. Barke Sëñ Tuubaa gis naa ko.
Parce que damay dégg ñu ne, damay
sa pap.
Billahi gis naa ko.
dégg ñu ne.
Sëñ Fall, dama lay jox benn exemple. Yow nit ku baax nga ci société bi.
Waaw.
Tey jii yow bu xale ñëwoon tey def loolu nga wax, ñëw ne la man kat damaa bëgg ñu ànd man ak yow, est-ce que yow loolu da nga ko accepté, yow sëñ Fallou?
Du ma ko nangu de moom.
Ah, bu
Ci Yàlla rek ma tiim nag, du ma ko nangu.
Waaw kay.
Yàlla rek moo la tiim, doo ko nangu.
Du ma ko nangu, waaw.
Règle boo gis am na exception. Noonu nga baaxee tey, am na ñoo xam ne tey safaan ba moo leen ñor. Buñ gisee nit li leen di gën a attiré ci moom rek ànd ak moom, dootuñu amati sago. Am na ñoo xam ne viol bi ñuy def sax du lu tey.
Wallaay dëgg la.
Am na ñoo xam ne viol bi ñuy def du lu nu tey,
Du luñ tey.
Waaw, loolu moom dëgg la.
ndax am na feebar yoo xam ne nekk na ci doomu aadama bu góor.
Moom laa doon expliquer sànq.
Tey boo gisee jigéen li lay gën a attiré, sa doom ji nga xam ne sukk nga jur ko sax rusoo koo violé, ndax sa siddit la, sa feebar la.
Man gis naa loolu.
Damaa waxul sax.
Kon bu leen wax ne carrément viol iPhone moo ko indi wala jamono bi fi mu toll nii wala
Da koo yokk, da koo yokk.
Da koo yokk.
jamono bi fi mu
Dama ni
iPhone da koo yokk,
lii nii.
la loolu yàgg na fi,
Ci góor
da koo yokk.
mais da koo yokk. Xool, dafa am benn mag moo xam ne
ñi la viol, ci góor ñi la, ndax góor ñi des fois da ngay gis góor goo xam ne ànd naag feebar Tey jii bu gisee xale bu ndaw bii di raam di ko romb sax sañuta bañ a ànd ak moom violé
Soxna Fatou,
Ànd ak moom, waaw, dëgg la.
ko.
Dama ni fii jamono toll yooyu
Loolu day am.
même bu dul
yëpp
Dafa ne ci deretam,
faiblesse boobu, même su dul faiblesse, soxna Fatou,
nekkoon, mais da koo
faiblesse boobu dañ koy am.
même bu dul faiblesse boobu, yéen góor ñi daf leen di jaral.
Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ba tey ñu ngi suñu émission 21e siècle bi di ko defee fii ci Eldassi, comme ni ma leen ko waxee rek, restaurant bi nga xam ne moo jëm ci xàll wi jëm Touba, restaurant bi nga xam ne lépp loo soxla rek ci wàllu alimentation mi ngi fii ci Eldassi. Ma di ko bàyyee sama mbokki Njaay rek, ku ci mel ne Serigne Fallou, kon de Serigne Salam Ndiaye.
Salaam.
Kon dañuy ñëwaat ci beneen aspect rek ci suñu thème. Dafa am viol yoo xam ne tamit nit ki moo koy sàkkul boppam. Viol bi nga xam ne maanaam nit ki day ñëw, maanaam proposé la ngeen ànd, comme ni ko sëñ Fallou waxee sànq, ngeen ànd ba pare ci appartement, mu génn ne diw daf maa violé, daal di lay tuumaal, te fekk na yéen a ko waxtaanee ba mu doon loo xam ne lu concrétisé wu la, yéen ñaar yéen a ko ànd, maanaam le bonheur est partagé, lam ca doon yëg nga ca yëg, bu paree taxale ne diw damaa violé.
Te fekk yéen a ko waxtaan
Yéen nu ngeen gisee loolu yéen en tant que góor, sëñ Salaam?
Waaw, loolu ñi may yedd mooy xale yu góor yi rek laay yedd ci benn côté, ndax loolu bari na ci góor yoo xam ne ñoom ñoo dugal seen bopp. Xam nga bu fekkee da nga doon góor, juddoo fi nga war a juddoo, màggee fi nga war a màggee, lu bëri war nga ko mën a jom. Man de jomm na maa mooy ku dul sama soxna man.
Sëñ Salaam, loolu bareetul de.
Lu garaaw laa lay wax nii Man jomm na maa, xam nga man la intéressé li ma wax, jomm na maa mooy man ku dul sama soxna.
moom la wax moom.
Xam nga lu tax? Dafa am loo xam ne man dama gis sama benn jigéen boo xam ne
Exception nga de,
Yooyu amul moom.
problème boobu daf koo dal. Xam nga yéen tamit nag, yéen li ngeen di wax nii, non, lu garaaw laa le man dama kenn jomm na maa may ku mooy man ku dul sama soxna man.
exception nga daal ci góor, exception nga de.
Coow li mën naa bëri lool, mais man jomm naa ko. Xam nga xale bu góor, nit ak koo mën di doon, da nga war a am responsable, doon kilifa ci sa bopp. Kilifa nekkul ni da ngay dem ba nekk mag rek doon ko. Nit boo amee loo bëgg rek doon nga kilifa. Xale bu jigéen man bu ma taxal bu neexee borom Tuubaa, comme lu mel noonu dinañ ko lijjanti, te fan koy lijjantee maanaam du neex ci moom. Loolu ku ñàkk fayda rek lañ koy def, ak ku matadi ak ku xamul lanu koy def. Góor ñi nag toll nañ foo xamante ni si jigéen gu nu gis dinañ dugg ci moom, bëri na ci nag. Waaye bëri na ci jigéen ñoo xam ne
Waaye bari na góor ñoo xam ne jigéen ñuñ gis bëgg na noo xam la mu woon,
yéen déet, waaw bëri na ci, waaye yéen
Très bien.
bari na ci de.
Waaw, bëri na ci jigéen
fii jamono ñu toll daal boo bëggee dégg, xam nga bu njëkk góor moo daan bëgg, bu njëkk góor moo daan bëgg jigéen.
Bari na góor ñu am point faible, am bari na góor ñu
de.
Bu njëkk laa la wax,
faiblesse,
Soxna Fatou, noonu la bëree ci jigéen ñi nag.
bu njëkk.
Point faible boobu nga wax noonu la bëree ci jigéen ñi.
Mais ci góor ñi la ëppee.
Am na jigéen ñoo xam ne góor gu gis jàpp ne kii war nañoo mën a jëflante ak moom.
Bu njëkk.
Mais pareil pour vous rek.
Am na, ndax man gis naa ko démb rek, gis naa ko kaa bi mel noonu. Waaye da ko gis rek waa ji nag.
Sëñ Fall nag yow lu garaaw nga.
Barke sëñ Tuubaa xasaay duma, barke xasida sëñ Tuubaa du ma fen. Lu ma la wax dëgg, benn moom day entraîné, am na dooleem ak jigéen gis ko rek naa ko naa la jëndal lii, naa la jëndal lii, ngir ba am lu mu bëgg ci moom rek.
Léegi tey kon yow da nga jàpp ne tey ji kooku la mu bëgg ci moom su ko amoon, su fekkee relation bi mënut a continuer, mën na koo taqal,
Mais loolu c'est pareil pour vous.
Du ko taxal sax. Waaye la mu bëgg ci moom, la mu bëgg ci moom na koy defar rek.
mën na koo taqal ne def ko violé.
Sama la mu bëgg ci moom xam naa ko, moom xam na ko, yow tamit xam nga ko.
Mais loolu bu demee ba mënatut a am, mën na koo taqal,
De moo du dee, du ko taxal, day wuti keneen.
mën naa bañ a wuti keneen, mën na koo taqal.
Kooku nag xam nga kooku lu ma ko conseillé. Bul fekk kenn ku la fekk sa kër moom bu ñëwee loo ko def dagan na. Man maa ko wax loolu.
Lu leer,
Très bien.
Man dama
lu leer,
Mais nag,
Man sëñ Fallou maa ko conseillé loolu démb, nee naa ko bul fekk kenn ndax koo fekk mën na laa taxal te kooku daa wexu donq te nit
très bien.
mais li kiy wax rek, yéen da ngeen am faiblesse.
bu lay wut mun laa am dana fexe ba am la.
yéen di ngeen a yéen da ngeen di gis góor, xoolal, da ngay gis, man gis naa restaurant yoo xamante ni si xale jigéen dañ fay fréquenté ngir xool xale bu góor boo xamante ni si boogaana
Man daal nee naa ko bul fekk kenn ku la fekk nag bu ñëwee sa kër moom sa kër la.
Eh waay, comme yow
jantal képp, ngir ñu ñëw sol lu rafet ñëw toog, ñu wàcci kaf, mu wàcc ci otoom dugg ci restaurant bi, ñu fekk ko fa, sëñ bi ça va, yaa ngi ci jàmm, fexe ba dugganteeg moom, dama laa sopp, affaire yooyu noonu.
Ma ne
Sopp am na, waaye ñoom soppun te Yàlla tax.
déedéet, dañ sopp ngir dara.
Daa am lu ñuy bëgg ci biir sopp gi.
Waaye jigéen ñëpp dañoo yemul.
Waaw, d'accord naa loolu, mais.
Parce que góor ñëpp li nga ne góor ñëpp yemuñu, jigéen ñëpp yemuñu tamit.
Dëgg la de.
Du dëgg. Parce que yow jigéen ni nga mën a xoolee góor ne ko dama laa danga maa neex, dama laa bëgg. Ndoy am ci jigéen, jigéen ak morom day am.
Waaw, mais dama gis nga boo gisee góor ñuy bëgg, boo gisoon téeméeri góor,
Góor boo demee ba fekk ko fi mu toog na ko yow dama laa bëgg rek, yow desalatoo ko wóor ki dara.
mais nag dafa am loo xam ne Yàlla taxut.
Te loolu bu demee ba am fi mu toog rek, xamal ne maanaam àdduna bi mi ngi soppeeku.
Dafa am loo xam ne Yàlla taxut. Xam nga lu tax? Da ngay gis xale bu góor boo xale bu jigéen boo xamante ni si day ñëw ci góor ni ko dama laa bëgg, invité ko këram, wala mu invité ko appartement, wala mu invité ko hôtel. Xoolal, waajal ko nag, waajal ko ngir bu ñëwee mu drogué ko, jël li mu yor, wala mu ñëw mu accusé ko problème, Woo nit ñi ñu ñëw. Yéen daal, yéen lu ne yéen a ngi ci, yéen leen la nit ñi tegloo dil yi ngeen di toj dëkk bi di ko tasaare. Yéen ñi lépp yéen daal yéen man da ngeen maa jaaxal yéen.
Ah, jigéen ñi gis leen, yëngu leen. Khadija, yëngu leen.
Yow salaam, man kii ma ko ci benn restaurant, kii soxna si ma ko ci benn restaurant.
Non, yéen moom da ngeen maa jaaxal moom.
Soxna si ma ko ci benn restaurant.
Non, moom noonu la nag, moom mii day ñëw ci restaurant yi toog jël lu neex cons.
Oui.
Yow léegi lan restaurant bi lan ma la fa yóbbu woon ak loo fa doon wut?
Moom dama koy gis ci restaurant yi.
Ah, waaye tamit wax leen nag kii nag.
Damay laaj loo fa doon wut.
Eh, kii, est-ce que ça va yow?
Waaw, non, kii Sidi ne va pas à l'école.
Déedéet, man gis naa la, man moom xàmme ni ma la xàmmee, man dama laa xàmmee, man gis naa la.
Sidi va pas à l'école kay.
Waaw.
Dafa ma la gis moom, xam naa ne fa ma la gis ak ma la gis nga àndal. Xam naa kooku du sa jëkkër.
Du sama jëkkër, mais war naa am sama copain.
Waaw.
Yaa ngi dégg, toog am envie génn. Jël ñu reer wala ñu jël lu set et tout.
Yéen jigéen ñi du ngeen yem ci reer bi kese.
Man j'ai le droit. Ah, kon wéro dag ñu boo ko
C'est
De bu ñu nee pare da ngeen di jàll ci leneen.
bëggoon xam. Non, non,
ne
Mais yow sëñ Fall, yow du c'est la première fois ma gis la fii, yow dama lay gis resto.
non, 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 yow am nga fit.
De man moom du ma dem resto.
yépp.
Moom mii non. Gis nga
Yow dama lay gis
Man
resto boobu noonu nga ma
resto.
du ma dem resto.
gis. Resto bi ma gis fële.
Man du ma dem resto.
Tubaawel man ak moom gis na ma, gis naa ko.
Pour leeral, pour leeral.
Gis nga ma, gis naa la. Mais bi ma paree tamit gis nga ma, dama duggaat sama oto copain ndànk mu déposé ma suñu kër, ma wàcc.
De xam nga nit.
Est-ce que da ngaa duggaat ci oto bi? Est-ce que da ngaa duggaat ci oto bi?
Sala
Pour muy leer, waa ji moo ma jëlee suñu kër. Ah, ma tàggu sama yaay mu bàyyi ma.
Sa yaay yëgu la de, sa yaay yëgu la.
Non, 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 non.
Bi ngay génn sa yaay yëgu la.
Gars yi nag, non, kenn xamal la, man duma def lu sama yaay yëgul, duma dugg si lu sama yaay dul yëg.
Bi ngay génn sa yaay yëgu la.
Waa ji moo ma jël si, ma tàggu ko, mu am accord am, ma génn ànd ak moom resto.
Xam nga yéen li seen problème mooy seen col gi ngeen di sol.
Waa déjà man xam nga lu may sóoraale, xam nga lu may sóoraale,
Day tere góor ñi.
looy sóoraale Khadija?
man damay sóoraale génn tàggoo feneen. Par exemple moom mi ni ma gisee, mën naa dem resto bi, keneen gis ma, alors que tàggu ma sama yaay, mu indi yeneen. Foog ma gis la ma sol, yow it la nga sol bu ma ko wax.
Fall loo soloon?
Xam nga
Laalal wàccal ba
Lam
soxna si
jeez
laal sëñ Fall mi,
soxna si
la nga sol, waxuma ko,
sëñ Fall mi des fois day laal
soxna si
kon laalal ba jeez.
kos de.
yow xam naa ne am nga complexe ànd ak man ngir sama grand bi am nga ko di ànd ci restaurant yi. Loolu xam naa am nga complexe boobu moom.
Non, non,
Am kay.
Noo ko booba daa fekk amour nekk fa rek.
déedéet.
Déedéet, amul mën na faa nekk sax.
Waa bàyyi ko.
Ñoom jigéen ñi bëgguñu ànd ak ko soli bolok.
Bëggatoo leen kenn nag. Ñoom bëggatul kenn ñoom ñi.
Kon wérut, kon kii wérul, day xaar.
De wér naa sax, li may wax dama koo xam.
Non, da ngay xaar. Non, non, man je ne suis pas d'accord avec toi, parce que restaurant Touba yi, man maa ngi dëkk Mbàkke, dama fiy ñëw laal sama grand boubou bu tuuru mu yéen.
Di ndax man déedéet, xoolal, man damay wax jigéen ne ko nañ ànd restaurant, waaye danaan ko bolok yi moom ma ci jaaxal.
Mais yéen
Te man bolok yi la ma Yàlla na too, man waa ànd naa jigéen ba tey wax ko loolu mu bañ.
Nee na day ñëw resto laal grand boubam ba tuuru sëñ Fall.
Déggoo ma de, surtout resto
Kon moom amul
Man laax man
Touba yi.
complexe pour ànd ak yow.
de man laax man wax naa jigéen ba tey nañ dem restaurant, mu ne ma feeg yaa ngi sol yi du ñu ànd.
Ah, kooku dafa complexé.
Kooku loolu complexe la si moom rek.
Te man lii la ma Yàlla na too, man Yàlla lii la mën a too.
Kooku complexe la.
Sa jigéen ñi bu dee Yàlla dëgg la bëgg, ñoom ñoo attiré góor ñi ci yu bari. Xam nga ki lim sol nii boo ko gisee xam nga ne
Kon yow daal da ngaa bëgg wax ne góor ñi ñoo jigéen ñi ñooy attiré
man daal
kii bari na ci.
góor ñi pour ñu di leen violer.
Waaw, bari am na ci, lu ci ëpp ñoom la.
Moom baat daw ko. Mais ana nga diiñ.
De diñ
Góor daa war
Vraiment
de
a diiñ pinge ay
dignité.
am noom kenn du ko diñaalee.
cëram.
waaw non, xam nga lu tax
Góor daa war a pinge ay cëram.
Am noom kenn du ko diñaale
Sono Fatou.
Sa
soxna si.
Sono Fatou
borom sa jabar sax mën ngaa nekk ak moom ci néeg
Déedéet, gis nga yéen jigéen ñi,
Sono Fa
te doo xas moom.
gis nga yéen jigéen ñi da ngeen war a
Sono Fa
Mais yéen yaakaar ngeen ne yéen jigéen gu ngeen gis ak yéen ak moom a war a mën a Sidi va à l'école.
Sono Fa Sono Fa eh gis nga diggante, xoolal diggante góor ak jigéen.
Fu ngeen teg loolu?
Man semaine passée, xam nga lan moo ma dal? Dama dem ci resto bi toog waxtaan ànd ak sama copine, fekk fa benn copain mi ngi ànd ak jabar ji.
Waaw.
Lay tuumaal de.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Biñ toogee ñoo de presque ñoo dend fi ñu toog.
Ka fayu.
Bi mu reeree ba pare ànd ak jabar ji ak doom ji ñu wàcc.
Waaw.
Bi ñu wàccee moom moo mujj tegal ma carte visite am. Loolu lu ko gën a garaaw.
Tegal la.
Te bu la neexoon nga créel ko.
Mi ngi noonu tegal ma carte visite am.
Mais jëloo carte visite.
Moo
Jël nga ko.
Bañ a jël. Bañ a jël. Lu tax du ko jël? Daf koy jël ndax ginnaaw am nga
Jël nga ko.
wuy ma.
faiblesse su matadi goo xam ne non, déggoo lim la expliqué.
Kon yow yaa bëgg ma wax ak yow, moom moo bëgg ma wax ak moom.
Déggoo lim la expliqué. Dafa ànd ak fameem ñëw diine si. Diine ba pare génn dem di ñibbi.
Est-ce que kooku famille ñor na ko?
Guy ma soxna
Génn dem di ñibbi. Ñibbi ba ci suuf
Parce que nga ànd ak sa famille ñëw reer si gis
Fatou,
dëpp ñëw tegal ko carte de visite am.
beneen gel mu jaral la nga tegal ko sa carte visite.
Kon lam doon def ñoru ko.
Mais jël na ko moom bu dëggu woon.
Lu tax du ko jël?
Moom bu dëggu woon.
Jigéen la, elle est célibataire.
Mais jël na ko.
gis nga kii li ko dal daf ma dal.
Jigéen la.
Parce que yéen ndox mu tàng rek ngeen.
Dama ni yow jël bi nga ko jël daal.
Wuy ma soxna Fatou, dañu invité woon benn buzz fii. Ñu dem, waa ji bëgg naa am sama numéro. Bon, gis na ma tamit, sama copine bi ne ma ndax am nga crédit?
Da ngeen a garaaw.
Ma ne ko am naa crédit, ma may ko mu woote. Mun na bu téléphone am di wër sama téléphone, ku ko fi gis ne ma ko fi am crédit. Ma ne ko am naa crédit, mu jox ma numéro, ma woo ko, téléphone bi sonné. Bi ma paree dama supprimer numéro, ma rentré suñu kër, mu envoyé ma message: salut. Ma ni ko c'est qui? Mu wax ma man nga doon may sànq ma woote, sama téléphone réerutoon, maa si toog. Wax ma ko nii lan bëgg am suñu numéro, bëgg am sama numéro.
Parce que ñoom ñooy bëgg a jël sa numéro rek.
Su la neexee
Lay gën a garaaw.
Léegi yow kooku yaa ngi
taqal ko.
Bu ma neexee takkal ko,
dégganteeg moom ba tey.
Su la neexee taqal ko
Kooku yaa ngi
bien
ndax
dégganteeg moom ba tey.
sûr.
moo ko provoqué.
Maa ngi déggante ak moom ba tey,
Yéen kooku yaa ngi dégganteeg moom ba tey.
maa ngi déggante ak moom ba tey, ndax ki jël sa numéro ba message la, su la joxut wax la.
waaw.
Kon ça veut dire kon ça veut dire
Léegi lu mu la wax ak lu mu la jox?
Waxuma le.
kon ça veut dire kon ñoom sëñ
An kay jox na la, wax na la.
Jox na la ab
Salaam mii li ñuy wax Khadija day bëgg a doon dëgg ndax comme nee na ñun dañuy
Soxna si, wuy ma fii.
Mais man li mu non,
taqalaate.
yéen fi ngeen dëkk.
mais li ma wax aayul.
Kooku jox na la, wax na
Gis nga Adama ak Awa sax mi nga xamante ni si moo tax ñu wàcc ci kaw suuf. Bi suñ borom bi ñuy wërante ñoom ñaar, Adama di ko wër, Awa di ko wër. Awa bi ko Adama gisee daf ni ko yow laa doon wër. Awa ni ko man wëruma la, te fekk na moom la doon wër. Nga xam ni loolu lépp li ko indi mooy maanaam waaw, réyug jigéen moo ko indi.
Rëyub jigéen daal.
Jamono jooj nag la amoon ak li am léegi bokkul. Ndax
Kon da ngaa bëgg wax jamono ji teeme moom jigéen ñi dañoo wow bët.
waxuma la woo bët, waaye
De ankay
Loolu la bëgg a wax,
Ñun dinañ woo bët,
am na ci, am na ci.
loolu la bëgg a wax.
dinañ woo bët.
teenu bët.
Wuy ma, dinañ teenu bët. Ñun suñu woowee bët.
Da ngeen a teenu bët yéen, teenu bët.
Wuy ma ak jigéenam rek nag.
Déglu ma, suñu teenoo bët, yéen yeenu teenuloo
Da ngeen bëgg a wax ne kon maanaam
Da ngeen a teenu
bët.
jigéen dañoo wow bët.
bët yéen, da ngeen a teenu bët.
Non, loolu yéen waaw.
Ndax yéen la amoon bu njëkk, gis nga fa ndox daan taa ba léegi, boo fa demee da nga fay fekk tepp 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 nag mun ta faju mar, mun ta raxasi bool, waaye démb la mi ngi fa ba tey. Yéen la amoon bu njëkk nekkatoo leen waaw, waaye nekkatoo leen ci.
Waaye ku fa dem xam ne ndox nga fa de. Lu tax loolu?
Yéen ci fi jamono ji toll, man seeni mbir bu ma ko dee xool sax damay yéemu. Barke Alxuraan, ku naan wàlliw la, boo leen amee moom 3 fan den xam wàlliw la wala du wàlliw. Ndax lëj da ngeen a lëj
Kon daal yow man bu ma bëggee, su ma bëggee dégg dëgg daal sëñ Salaam, kon daal jigéen ñi daal tuuma laate ak takkalaate daal lan fi nekkee.
loolu lan fi nekkee ak xolal ak fexe ba nga ñëw seen kër.
Lu tax ngay dem? Loo wuti?
Très bien, mais
Yow fa soxna Fatou, soxna Fatou, sama benn xarit bu tudd Seex la tudd Seex.
Loo wuti?
Naa dem marché Ocass. Affaire bi xaw a xar rek ak jigéen na ko yaa ngi may risu. Waaye maa ngi waat sëñ Tuubaa saaga wut saaga jinne saaga nag ko.
Jigéen ñi ne ko yaa may ris.
Yaa ngi may risu la mu ne ko xam nga lu ma ko wax, xam nga man am na bëgg am na bëgguma ko ci
Est-ce que riisuwu ko? Est-ce que riisuwu ko? Da ngeen a faible de.
torop sax fépp
média ndax
Est-ce que
ndànk.
man damaa xaw a ragal loolu.
riisuwu ko?
Waaye lam xam nga lu ma ko tontu, dana man sama jabar laa fanaan ne Dakar ba suba. Su ma xëyee lan lay da keroog. Billaay wala tangalaay jigéen góor ñi ñor ndawal jigéen ñi prom waaye dañ leen fii tey ji moom fu ma jaar naa jaar saaga ko saaga yu métti, waaye démb rek maa ngi moom ñoo toog. Te noo lam ko taqal bu jàlloon rek kooku mën na cee tëdd.
Wallahi.
Yéen
Yéen jigéen ñi da ngeen mën a
Waaw, mën
xoolal fi nekk bëri na
tuumaal nit, mën a
na ko riisu te du ko tey sax.
prison yi bëri nañu fa ne yéen
taqal nit, mën
Mën na ko riisu te du ko tey.
yéen.
Ku ne xam na marché Ocass ak xat bi muy xat.
a taqal nit. Man su ma demee Dakar, man su ma oto du ma yëg ci oto yu mag yi, du ma ci yëg, du ma ci yëg ndax damaa xam sama bopp moo tax.
Mais émission bi baax na de.
Nday dégg nga, nday dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga sëñ Fall li mu wax. Nee na kii ndaw si da koo riisu, mu ne da ko doon taqal.
Sama mag ko dund, sama mag moo ko dund, man sama mag da koo taqal keroog marché bi, da koo saaga ba ñëpp xam ne kii am na la ko mel ndax ab Baay Faal la.
Est-ce que jubluwu ko ca woon? Est-ce que jubluwu ko ca woon?
Dane ko damaa fanaan la ko wax lu may ja, waaye lam wax lépp mënu ma koo wax. Ne ko na yow kenn mënu maa téye ma waaye yow jaar fu ñàng barke sëñ Tuubaa ay góor ci jàpp te lam doon tante lam doon tante bu déedéet dañ ko rawale ndax ñu xam nañ ne kii Baay Faal bi amuti caaxaan.
Mais bu doon man aw yat laay wut, barke borom Tuubaa Mbàkke fu mu dugg. Bu doon man aw yat laay wut.
Waaye lu kooku bu affaire ba jàlloon njaareem la jëm day jàll njaareem.
Man daal samay invité daal jël nañ toor bi teg jigéen ñi, te ba tey loolu mooy lëmbe ci réew mi fi mu toll nii. Gis ngeen affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ñii naan viol la, ñii naan taqal la. Ma bëgg ñu dugg ci thème boobu nag, laal ci xuus ci tuuti, ndax xam taqal bi am na ba xam viol bi am na, ñu dugg ci thème boobu laal ci tuuti sëñ Fall.
Jigéen ñi daal loo am ñooma. Jigéen ñi kuñ bëgg nga baax nga baax, kuñ bëgg nga baax doo baax. Kuñ bëgg a taqal taqal la, barke sëñ Tuubaa yéen la.
Kon daal da ngaa bëgg na wax jigéen ñi dañuy taqale, jigéen lu mu defar mu defaru.
Billahi ak jumaa ji may jàkkaar loolu yéen a.
Te daa waat nii de.
Barke borom barak bi yéen a.
Ëpp na. Waa dama ni Ousmane Sonko ak personnalité ba mu am, man yaa ngi yore deux femmes. Xanaa déplacement sax ñu fekk la sa kër maase la. Mais déedéet, déedéet, déglu, déglul.
Mais je ne suis pas d'accord Khadija, salon de massage yi moom
Mais nga
Ab liggéey loolu sax
nit
dem ca sa
bërëbu liggéeyukaay la.
liggéey la, bërëbu liggéeyukaay la, nit am na propre responsabilité pour
ak tamit waaw, mais gis nga man.
Dem ñu defal ko.
dem faju ji.
Kay ku ne sañ na ko.
Xoolal, gis nga Ousmane Sonko,
Ku ne sañ na ko. Lan mooy wax bi kay? Soit taqal gi am na wala amut, mais le fait que mu jóg déplacé wu ji dem moom, kooku moom kenn du ko ci def jox toor,
gis nga, xam nga Yàlla dafa wax ci Alxuraan.
Man ne gaw ma ko.
parce que foofu bërëbu liggéeyukaay la, salon la.
Gis nga
Fii Bawal gii lañ jël affaire massage ak affaire lii Sénégal, surtout Sénégal gii rek xaw koo lii ba mu xaw a lii tuuti, ba mu xaw a lii tuuti, mais à l'étranger soo demee dañ lay massé te du la dikk dara, coow di jëpp.
D'accord. Waaw, marché ca coodu jib. Gis nga fi Ousmane Sonko,
Mais fii jigéen ci boppam, man moom de ce côté là je ne suis pas d'accord avec les filles.
gis nga fi nu wax ni Ousmane Sonko dem na fa. Man démb rek maa ngi ci waxtaan ak sama benn xarit. Bi ma gisee image bi laa koy doog a xam. Sama xarit jóge na États-Unis ñëw, maanaam dafa ak moom dafa am loo xamante ni si sa soxna munu ko, parce que liggéey la. Gis nga ki jàng liggéeyam ba man ko ci marché, comprendre nga, ki jàng liggéeyam ba man ko bokkut ak ki nga xamante ni si dafa jékki-jékki rek nga wut sa foroote mun la dinaa la foroote. Ba ci ba xoolal ba ci Am na kilifa yoo xamante si sax dafa am ñu leen ni marché spécial. Xam nga lu koy waral? Ñooñu dañoo mën li ñuy def. Dafa am foo xam ne koo xam ne bu laalee am na fu muy laal ci sa yaram, day xam ne fii metti, xam fi dul metti. Am na ñoo xam mën nu ko. Lan moo tax sa bopp di metti nga dem ci pharmacien bi jënd garab? Da ngaa xam ni moo koy jaay te mooy jaay bu baax bi. Yaa ngi dégg bu baax?
Mooy jaay bi koy faj.
Mooy jaay bi koy faj, moo tax nga dem di ko jënd. Loolu kese la. Affaire bi lu simple la, dëgg la nag, xëy na affaire u seytaane la te seytaane moom du fi jóg. Waaw, man loolu laa jàppee affaire bi, loolu kese.
Yow sëñ Salam, ginnaaw bi nga joxe sa contribution ci affaire Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko, yow tey boo doon conseiller tey, lan ngay digal Ousmane Sonko pour mu wuy ji wala mu toog?
Waaw, man li may digal Ousmane Sonko mooy maanaam loolu daal du ma ci bëgg a wax. Man li tax du ma ci bëgg a wax nag mooy man politique samay affaire da cee damaa yittee loolu daal, moo tax du ma ci bëgg a wax. Waaw, waaye daal bu ma soñoon mu wuy ji, ndax li tax ma bëgg mu wuy ji mooy tey jii bu wuy jee mën naa li ñu koy tuumaal mën naa oyof ci moom lool. Te tamit askan wi mën na noo am jàmm. Waaw, li lëndëm mën naa leer, askan wi mën naa am jàmm.
Khadija, yow en tant que jigéen tey nga gis li lëmbe réew mi muy viol bi ñu doon waxtaanee ci kaawu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñii naan laale na ci, ñii naan laale wu ci, yow en tant que jigéen tey yow loo gisee loolu tey?
Bon, man moom foofu mën naa ni duma fa mën a dugg daal. Parce que tege benn raison daal tegewul. Kii mën na jékki-jékki, kii nekk rek jékki-jékki na ne que daf ma violé, kee ni violé wul. Bon, duma fi sori daal.
Doy na waar daal.
Doy na waar, dafa doy waar.
Jigéen ñi daal jox nañ leen toor ci côté boobu daal, jox nañ leen toor daal.
Waaw, côté boobu waaw. Je suis d'accord.
Mere nañ leen torop daal.
Je suis d'accord.
Waaw, doy na waar daal.
Trop taal ngeen réew mi de.
Ndax maa ngi ci gis benn ndaw boo xam ne mi ngi wax.
Mais duñ may jàmm.
Ndey, comme li ñuy wax ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi, viol bi, yow maanaam noo ko gisee?
Ah, man de wax dëgg Yàlla moom jigéen laa, waaye tamit am na yenn yoo xam ne moom am na yenn yoo xam ne rafetlu ma ko en tant que jigéen ak moromam. Waaye tamit maa ngi ñaan Yàlla tamit, yàlla na ko Yàlla seral ci jàmm rek. Nag ñu ku ci nekk tamit mën a ñëpp nekk ci jàmm moo gën, parce que jàmm gën ay daal.
Sénégal delluwaat ci seeni activité. Mbokk yi, l'émission tire à sa fin. Comme niñ ko doon waxee rek, fii lañ ko doon defee ci restaurant bi nga ma xam ne moo di Eldasi, ni ma koy faral di waxee, muy restaurant bi nga xam ne moo nekk ci xàll wi jëm Touba, jàkkaarloo ancien banque islamique bi. Ci présentation bi ngeen àndoon ceeg soxna Fatou Diop, sama caméraman Cheikhouna, sama réalisateur Arona Cissé. Ma àndoon ceeg samay invité ku ci mel ne Khadija Thiam, Serigne Fallou Thiam, Ndey Soxna Ka, sëñ Salam Ndiaye, sama njaayeen bu bëgg lekk bi tamit. Kon dama leen di daal di bàyyi rek ñu daal di tàggatoo. Sëñ Fallou, yow sa mot de fin nooy tàggatoowee?
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax soxna Fatou, di gërëm Serigne Arouna, di ko ñaanal su borom yokk ko ci télé, ci kiyam bi, sitam bi, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di saare ñëpp, Abdou Salaam ku baax, nit ku bëgg lu baax. Di saare sama doomu baay ji, moom sama xarit la. Di saare soxna si bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp ci barke Sëñ Touba.
Ndey Soxna, lan mooy doon sa mot de fin ginnaaw bi nga xamee ne door nañ émission bi booba léegi ñu di ci waxtaan, lan ngay tàggatoowee?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di tàggatoo, di nuyu Abdou Salam, Arona, sama gaay yi ak Khadija ak sëñ Fallou ak soxna Fatou sama copine. Ñi nuyu tamit samay ñaari waajur bu baax ñi ma bàyyi ma ñëw. Di sant, di leen sant bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup. Géwél sëñ fa, géwél sëñ Touba.
Waaw, man nag.
Waaw, loolu tur ba moom damaa neex.
Ndeysaan, waaw, dëgg la.
Aca, lan mooy sa mot de fin, sëñ Salam?
Waaw.
Ginnaaw bi ngeen dooree suñu émission ba l'émission tire à sa fin, kon dañ lay daal di bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Soxna Fatou, man moom sama nuyoo dama koy njëkk ci yow, ndax fa tubaarikàlla macha Allah ci accueillir bi ñu accueillir ak waxtaan wi am solo gi mu am solo ak ci thème bi nu duggoon muy thème mu viol. Dafa jamono dafa jaxasoo te yu mel nii dafay baax. Di jaare bu baax nag Arona, muy nekk nit ku baax, di ñaan site bi yàlla na dem ba doon télé bu mag. Ñu koy defee comme nii ñu koy defee fa tubaarikàlla macha Allah, muy nit ku baax. Waaye di nuyu kenn ci man muy Wally Seck. Wally Seck doomu Coon, doomu Seck Seck, maa ngi koy jaare bu baax. Dama ko fekk Gàmbi mu defal ma teraanga joo xamante ni si fa tubaarikàlla macha Allah dafa lëmbi réew mi. Maa ngi koy di jaare bu baax kenn nag Serigne Jili Ñang, kennal borom Touba. Di sama xarit, di sama lépp, di nit ku baax, di koo xamante ni si ku ko xëy si bëccëg mu faj sa aajo, ku ko xëy si guddi mu faj sa aajo. Di jaar kenn tamit ci man Muy El Hadj Ñebe Mbay bi ànd ak El Hadj Malick Gakou, muy sama xarit bu baax, di ziar Fifth gardien Wally Seck Ndiago Oro, ñoom ñëpp maa ngi leen di bégee, di nuyu képp koo xamante ni si yaa ngi doon bàyyi jotaay bi xel, di ñaan jàmm, di ñaan réew mi jàmm am fii ci barke borom Tuubaa mi nu gën gëmul ku dul moom. Di ziar nag kenn ci man, Serigne Fallou Mbaye Xasaayit, di ziare Alaaji Tafa Samb bu Serigne Saliou, di ziare sama jigéen bu baax ba soxna ak Aïda Saliou. Bég naa, sama xol set.
Khadija, ginnaaw bi nga xamee ne def nañ suñu émission 21e siècle fii ci restaurant El Daci, nga doonoon sama invité, dama lay demander sa mot de fin rek nga daal di tàggatoo.
Bon, maa ngi leen di ziar ñeen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko rafetlu invitation bi. Nuyu naa ñëpp, ku ci mel ne soxna Xadi Mbàkke, sama xarit boobu noonu, balay sa buri sëñ Mbàkke maaram, nuyu naa ko, ziar ko, jox ko wàcc waayam, di jéggal, di tuub nag pour luñ fi wax loo xam ne ni jagadiwul. Maa ngi jéggalu, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Jërëjëf Khadija Thiam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi doon ànd ak seen senevision.com. Ñu ñëwoon fii ci restaurant El Daci di fi présenté suñu émission bu ñuy wax 21e siècle. Nga xam ne 21e siècle nag, lépp luy actualité rek ak lépp luy thème rek dañ koy daal di indi fii nga xam ne moo di restaurant El Daci, restaurant bi nga xam ne il est le meilleur, ni ma koy faral di waxee saa suñu ci ànd ak senevision.com. Ma di ci ànd ak sama réalisateur Arona Cissé, sama caméraman Cheikhouna. Kon mbokk yi, dañ leen di jox dig daje incha allahu rabbi ci beneen semaine prochaine, ci beneen émission ak beneen thème incha allahu rabbi. Mbokk yi, way leen di ànd ak senevision.com.
Alhamdulillahi sil xufraani wal karami.
Jaaxle jeex na, Eldasi ñëw na, restaurant bi gën ci dibiterie, pâtisserie ak fast food, ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib. Kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70, 76 586 21 21, 77 195 25 24, 76 354 44 44. Restaurant El Dassi bi nekk ci yoonu Mbàkk bi jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba, moom la ñuy woowee le palais du goût.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo.